Contentement Pakala Junior ak Idi bu Ngëriñ ñu ànd ci ak Los Production. Mais Ngor, maa lay nuyu.
Ziar naa la yow, maa ngi am jàmm. Waaw, di kontaan si émission bi. Di leen bëggee.
Tey ngeen di bëre ak Pakala Junior.
Waaw.
Mu nekk combat boo xam ne combat bu doy waar la. Nan ngeen préparé?
Waaw, combat bi ñu ngi koy pare comme ni ñu daan pare yeneen combat yi rek. Xam nga ñun moom combat bu nekk rek am nañ fi takkusaan bu ne. Kon ñun takkusaan jaaxaluñu, mbër mu nekk rek ak ñu koy préparé.
Damaa gis waa Ngëriñ, ndax boo xoolee public bi, nga xool ci mukaay li, nga xam ne tey combat bi dañ ko jël au sérieux.
Waaw, combat bi dañ ko jël au sérieux parce que c'est la première fois, bii mooy suñu premier grand combat. Te ñun dañuy ñaan Yàlla saa su ne combat bu nekk Yàlla may si ndam. Dañ koy pare comme ni ñuy pare yeneen combat, mais combat bi dañ ko gën a pare ndax grand combat la. Te Pakala la ñuy lobé te champion la, champion boo koy préparé am noo koy préparé.
Da ngeen di bëre, am na ngeen di xeex.
Waaw, ñun lépp lañ andi, lépp lañ andi. Suñu coach mooy Pape coach, lépp la préparé, ñun lépp la préparé. Lu mu andi rek ñun pare nañ pour loolu.
Li ma ni pare ngeen.
Lépp pare nañ lépp.
Merci beaucoup.
Ok.
Jërëjëf.
LK, on se prépare, LK. Waaw,
LK, on se prépare, LK.
Waaw, loolu la ñu gëm te loolu incha Allah.
Dañu gis sa adversaire tey mu jël combat bi ak mystique.
Non, ñun moom mystique jaaxal ndax ay mbëru mbapat lañ. Fu ne la ñuy dem, lu ne la ñuy gis. Lii jàpp naa ne tey du dara.
Bëre bu ma ko andil moo gën a garaaw, dinaa ko duma, dinaa ko daan incha allah. Loolu laa gëm te loolu laay def.
Loolu mooy conseil bi.
Waaw, amuma leneen lu ma ciy kii. Man mystique jaaxaluma, parce que mbëru mbapat moom mystique bu ko jaaxalee rek yaa ma gën a xam. Waaw, parce que ñun ay xale lañ, dañoo nekk si yoon, kon mystique mënuñoo téye quoi ñun ci lu ñu gëm. Parce que lamba entraînement mooy première, mystique deuxième, te ñàkkuñu mystique bi, mais duñu wane lépp. Xam nga ñun moom incha allah tey ndam la, ndam rek lu ñu bàyyi kër ga tey.
Et puis Idi, tey ma gis mobilisation bu dëgër tey.
Waaw, déggoo li ma wax, li ma bàyyi kër ga rek xam nga ak tey li ma topp stade, ndam rek moo mën a am incha allah. Ndam rek laa gëm ne tey mooy am. Bu jaree reyante si stade bi, dañuy reyante si stade bi, parce que tey damaa andi, tey damaa mobiliser ngëriñ moo tax Petite Côte bi yëpp dañoo jóg tey pour jàppale ma. Dakar fu ne la nit jógee, xam nga tey du yoon may juum te du ma moo may juumloo, mooy ma leen waxoon rek, taawul laa teg sama bët te incha allah si loolu laay dox.
Combat bi xam nga lu mu jar.
Bu baax, Idi bu Ngëriñ du ko ndaw, bu ñëwee stade rek lu bés bu rëy am na. Kon man du ma ñëw si bés bu ndaw, kon du ma ndawal bés. Waaw.
Merci beaucoup.
Ok grand bi ñoo far.
Baye Fall numéro 2.
Jërëjëf Pape Sène, maa lay siyaar, maa ngi lay kontaane bu wér a wér. Kii nag mooy LK bu Ndaayaan, le grand champion. Tey nag moom moo war a bëri ci combat yi nga xam ne ci la Idi war a bëri ak Pakala Junior. Mais LK, maa lay nuyu.
Maa lay fay bu baax, di la sant.
Mais tey noo ñëwee?
Tey moom ndam rek laa indaale. Waaw, bëre dóor daan rek. Waaw, loolu la ñuy yewee, loolu la ñuy defaat. Waaw, ñun moom lamb rek la ñu xam, ay booy ndaw lañ. Oui, dañoo jub ndaan lañ jógee, dañoo nampe si bëre, foo ci juddu si màgg ci, xam nga ñun suñu lépp bëre la quoi. Waaw, muy noonu, bëre daan ñibbi rek.
Ok, mais bés bu tey LK lu mu laaj tey, xeex la laaj wala bëri la laaj?
Tey moom bu ñu waxee dëgg, indi nañ lépp, liggéey nañ xeex, liggéey nañ bëre. Waaw, lu ñu Yàlla defal rek ñu jël, mais moom préparé nañ lépp, lu Yàlla def rek ñu jël, mais moom pare nañ quoi, li ñu war a def yëpp def nañ ko. Incha allah bëre daan daal ñibbi lañ indaale.
Looy wax supporters yi?
Sama supporters yi ak fans yi, maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen sant. Xam nga far daa metti quoi, supporter nit moom beneen affaire la, ñoom ñoo tax ñuy rey suñu bopp quoi.
Ok.
Ñoo ngi leen di sant bu baax.
Merci beaucoup.
Oui, jaajëf.
Maa ngi ak le grand champion Elton Lento. Lento moo war a bëre ak Tiki 2. Tiki 2 nekk champion bu mag moom it. Ñoom ñaar ñu war a bëre fii tey. Mais Lento, maa lay nuyu.
Waaw, maa lay delloo ziar bu bëree bëri. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen sant sama ñaari waajur, sama papa tëdd suuf, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Mais tey da nga ñëw ak état quoi.
Non, liggéey rek, liggéey rek. Waaw, ba combat dañ kaa waajal li ñu ko war a waajalee, def nañ ci luñ ci war yëpp. Saa yi moom fi mu toll nii Yàlla rek lañ ciy xaar. Bu dee combat moom liggéey a tax ñu am ndam, xam naa ne combat bi tey du yàgg ndax liggéey nañ ko.
Ok, ñoom ñaar dama leen invité Mbour FM sama rajo, waxtaan ak ñoom. Combat bi dëgër, combat bi tàng, mais tey ci li mu jeexee dóor mu daanu am ci bëre.
Non, est-ce que dóor mu daan moo gën a yomb daa mel ni de.
Ah bon?
Waaw.
Dóor mu wàcc.
Waaw, mooy gën a yomb tey de.
Lay wax supporters yi?
Waaw, maa leen di nuyu nag, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar bu bëree bëri, ndax sonn nañ ci combat bi, liggéey nañ suñ ci war a liggéey yëpp, def nañ li ñu war a def lépp, ndax aw ma seen fay. Waaw, di sant nag suñu waa écurie Bombardier, écurie Jordan, maa ngi sant ñoom ñëpp. Waaw, di sant waa Kër Samba ma jógee. Waaw, mais saa moom sant gi moom neex na, waaye ba ma daan mooy dàq quoi, damay daan après nga doon ko jëlaat ma quoi.
Kon tey du yomb.
Bon, bu naree yomb ñoom ko bàyyi.
Let's go. Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, maa ngi ak Garmi 12, le grand champion. Mais champion, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, grand Ndiomb. Waaw, lamb ji moom pare nañ fépp, daan rek. Arbitre daal la ñuy xaar mu sifflé, ñu ñëw def fula fayda, daan dem ñibbi. Waaw, bu dee entraînement, entraînement nañ, bu dee contact am nañ ko. Pare nañ pour xeex, pare nañ pour bëre.
Mais tey noo ñëwee physiquement, mystiquement, nan nga ñëwee?
Waaw, instant bi lépp a ñëw, doole ñëw na, physique ñëw na, mystique ñëw na. Waaw, ndax tamit ndam lañu indaale tamit. Waaw, lépp a ñëw.
Ok.
Waaw.
Sa adversaire nu mu tudd, ki ngay bëreel?
Waaw, L'Enfant Noir la tudd. Waaw, L'Enfant Noir la tudd.
Xam nga ko?
Non, xam naa ko nii nag, xamul lamb rek. Waaw, mais xamuma ko comme nii, mais xamul lamb laa ko xam rek.
Da ngay bëre am na ngay xeex.
Lu mu laaj rek, bu laajee xeex damay xeex, bu laajee bëre damay bëre. Lu mu laaj rek dañ ko siy def.
Ah.
Amu ragal, ñu onkaal lañ dëkk, amu ragal, lu mu laaj dañ ko siy def.
Amul pression.
Déedéet, zéro pression, no problème.
Merci.
Waaw, ok, ñoo fara.
Mais champion, maa lay nuyu.
Waaw, sant Yàlla bu baax grand bi.
Naka leer yi?
Waaw, leer yaa ngi nii, ñuy gërëm Yàlla rek, di julli si yonent bi, di sant suñuy wayjur. Waaw, ñëw si jàmm ci bisu Moussa Loos bi, muy sunu père di sunu mag tamit, suñuy rakk di si bëre, moo waral tamit ñu ti gën a teew ci bis bi at doon doomu Mbuur.
Ok, li ñu gis mbir maag seen pàccaam ci làmb bariwul, dafa mel ne tey bés bi ñor na ko.
Waaw, bis bi ñor na ma bu baax, ndax parce que samay rakk ñooy bëre tamit, di athlète ni man, ma nekk ak ñoom, yor leen tamit, xam liñ ma ne Moo tax ma ñeme leen, ànd ak ñoom, gunge leen, ñëw comme niñ ma koy defalee. Waaw, ñoom ñii ñëpp samay rakk lañ. Waaw, lii rek laa deseeg ñoom si làmb, te ñoom it lii rek laa bëgg si ñoom muy ndam. Waaw, incha Allah. Waaw, di la gërëm tamit yow Grand Ndiomb. Waaw, Séri Fama. Waaw, yow daal dundal laa lay wax ak sa caméraman. Waaw.
Mais dañu am information comme combat bi nga xam ne moom lañ tëggoon, nga war ko bëre ak jël dem, mais combat bi dafa yàqu wala?
Waaw, non, combat bi daa mujjee yàqu. Damaa toog, sama ménager woo ma ak samay coach, xamal ne ma combat bi carrément jël dem delloo na avance bi, parce que dafa jóge ci combat am ci défaite, moo waral loolu. Ma ne ko ah, man maa ngi toog di xaar rek ndax xale laa di liggéey. Waaw, yow xam nga li ne onkaat, xam nga Pàccaam at Mbuur. Waaw, sama rakk ji di Ablaye moo war a bëree toxanto samedi bii di ñëw muy le 15. Waaw, muy jàmbaar, ma koy ñaanal ndam. Waaw, di woo waa Mbuur yëpp nag, waa onkaat surtout, ñu génn ñëw ci bis bi. Waaw, Pàccaam moom mu ngi nii rek di doomu Mbuur, di waaj pour Mbuur gépp. Waaw, di bëgg 100% Mbuur waa bi nag.
Mais seen dafa am ñuy wax comme diggante Pàccaam ak jël dem yàqu na, mais pourquoi pas Pàccaam Léon Bouraay?
Waaw, mooy li ma la wax rek grand, man moom Waaw, d'accord, man maa ngi toog di xaar sama staff, di xaar sama manager, di xaar tamit sama mbooloo mi, sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel.
Léegi nag.
Xam nga, ñun lii rek laa am ci làmb, nekk ak samay rakk yi, muy metti ma nekk ak ñoom, muy naqari. Kon man làmb amul lu ma jaral. Man Mbuur maay borom, barki maam Cheikh Rafal. Mbuur maay borom. Clavier maa ko njëkk a indi si làmb, mais yow dem nga ci làmb keroog, gis nga mbëru mag mu ko indi. Kon nga war a xam ne man làmb poobar laa ci de. Waaw, du ma ci ordinaire. Waaw, dëgg neexul.
Booy laay, maa lay nuyu.
Waaw, maa lay fay bu baax kay.
Yow yaa war a bëre samedi sa diggante ak toxanto bu mbuleem. Xam nga toxanto?
Waaw, xam naa toxanto, xam naa ko bu baax kay. Waaw, wax dëgg Yàlla xam naa ko bu baax, xam naa ko lamb yi bu baax tam début tam moo sama grand yàgg nañu ci bëre ak ñoom daal. Waaw, xam naa ko bu baax. Waaw.
Mais jël ko nekkul risque ah?
Non, loolu du risque. Non, ñun wax dëgg Yàlla bëgguñu combat bu ndaw, ñun mag lañ bëgg. Combat boo xam te ne wax dëgg Yàlla dañ koy jël, yaa ngi dégg, mu am fu ñu yóbbu. Parce que Toxante champion la, waaw, man tam champion la. Xamante nañ maa bu baax, dañuy day si àll bi du bëre. Waaw, di ñaan sama waa ji Mortala mi, Yàlla may ko ndam ci combat bi. Booy sant Moussa Loss bu baax, li mu def rafet na trop, ñu koy rafetlu bisam bi. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla mu ngi taxaw booy daal, mu ngi taxaw sono si Mbuur beeg yëpp. Waaw, mooy loolu noonu. Yow di la sant, yow di la mooy loolu, Yàlla borom baax yow it.
Mais combat bi yaa ngi koy waaj techniquement, physiquement?
Woy, combat bi ñu koy waaj bu baax, wax dëgg Yàlla. Ñu koy waaj baax a baax. Waaw, ñu koy waaj. Ñu koy waaj di woo waa Mbuur, woo waa.
Looy wax toxanto, waxal ak moom.
Non, toxanto may wax bu jour ba na taxaw dëggal boppam rek. Waaw, xam naa rek mooy dégg, mais bu jour ba na taxaw dëggal boppam rek, ma def ko lu ma koy def ci kàttanu Yàlla. Am nga mu ragal li may wax si jour rek. Waaw, nu la demee.
Allez, merci beaucoup.
Waaw, ok, waaw.
Voilà, jërëjëf jërëjëf Sène 24 Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di kontaan ci yéen. Tey nag ñu ñëw ci deuxième journée Moussa Loss Production. Tey moo ñu fi indi ci diggante Idy bu Ngeriñ ak Pakala Junior. Ah way, ñu ngi ci premier combat door. Eumeu Sène Junior, écurie Diamaguène,
Waaye xam ngeen lu ko fi indi tey?
Moom moo ñëwoon gannaaw, bleu blanc, moom moo ngemboo ngembulu bleu li. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo.
Ko tuddee li nga xamante ni moom mooy.
Tey nekk le 9 janvier 2022.
Waaye mu ànd ak kan?
Ah way, bleu blanc dafa fermé garde bi.
Diop mi nga xamante ni.
Ah way, Eumeu Sène Junior cokkaas na waaye demul.
Fii ci stade bi defal na la. Mu di magam.
Bleu blanc mépp na.
Indi ko Mbuur.
Bleu blanc mépp na, ñu ngi damante baaraam. Attention.
Boppam. Kooku moom mooy.
Eumeu Sène Junior dugal na uppercut léegi.
Mbuur bu su ma sumb rek jàppale na la.
Waaye dal, attention.
La àndal tey.
Bleu blanc cokkaas na.
Bi ànd ak seeni soxna.
Bleu blanc écurie Onkat Mbolo.
Merci beaucoup. Ak ñoom boobu.
Ak Eumeu Sène Junior.
Ak ndaanaan yu mag yi.
Eumeu Sène, attention. Bleu door na. Bleu dem na, jàpp na ko. Ah way, bleu blanc jàpp na ko. Bleu blanc lu mu nar? Eumeu Sène Junior mi ngi dugal uppercut.
Kay booy ñëw. Tey moom la ñëpp di xaar.
Eumeu Sène Junior.
Kii yóbbu nañ ko ba bëri.
Waaw, da ko dëbb naax.
Xam na lu baax, yóbbu nañ ko ba bëri.
Eumeu Sène Junior.
Saa yu ñëwaat mu day ñëw rek di.
Mu ngi koy jéem a braqué.
Jërëjëf, lii mooy doomu ndey Serif.
Waaye attention, xar na ko, xar na ko, xar na ko. Bleu blanc, Eumeu Sène Junior, attention, mu ngi koy jolal. Bleu blanc, Eumeu Sène Junior. Ah way, xale yaa ngi bëree. Caxabal bi, daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Eumeu Sène Junior bu écurie Diamaguène 2 daan na bleu blanc bu Onkat Mbolo. Ah way, lamb lamb noonu la.
Ngi ci deuxième combat door yi nekk ci journée Los Production. Monsieur l'arbitre mi ngi wax ak mbër yi, sifflé na combat bi. Garmi 2 moo ñëwoon gannaaw, borom ngeen lu weex li. Attention, l'enfant noir daw na jël ko. Ah oui, mu ngi koy agressé. L'enfant noir daw na jël ko. Garmi génn na. Oh, mais combat bi garaaw na, mais combat bi garaaw na. Garmi 12 moom moo ñëwoon gannaaw, borom ngeen lu weex li. L'enfant noir laaw na, dem na jël na ko. Attention, Garmi mi ngi rasu, Garmi mi ngi rasu. Attention, l'enfant noir génn na ko saaku yi. L'enfant noir génn na ko saaku yi. Mais combat bi, salaamaaleykum, maaleykum salaam, kurpañu takk. Ah oui, salaamaaleykum, maaleykum salaam, combat yi takk ci diggante l'enfant noir ak Garmi numéro 2. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Tey nekk le 9 janvier 2022. Attention, l'enfant noir laaw na waaye dalul. L'enfant noir mépp na génnaat. Attention, Garmi riposte na, l'enfant dem na. Ah oui, mbaa door mu daan du am parce que xeex bi jaarul yoon. Ah oui, Garmi, l'enfant noir. Oh, Garmi, l'enfant noir. Ah oui, dañ koy atte, dañ koy atte. Et puis booy xool dafa mel ne l'enfant noir dafa xaw a sàcc doole tuuti, waaye du loolu. L'enfant noir moo ñu wan gannaaw, écurie Diamaguène 2. Ñaari mbër yaa nga lewtoo, dara amagul ba léegi, dara amagul ba léegi, ñu ngi damante baram. Ah oui, l'enfant laaw na léegi waaye dalul. Et puis xam nga combat bi combat déclenchement la ci ñaari xale yi, ndax ñoom ñoo am chance su bëre le 9 janvier. Attention, oh, crochet gauche bi dal na, crochet gauche bi dal na. Et puis ñaari mbër yi amuñu garde, gis nga amuñu garde, ñaari mbër yi kenn amu ci garde, moo tax seen xeex metti. Ah oui, ñu ngi rofoo di damante baaraam ci suuf. Gis nga door mu daanu. Ah oui, door na ko mu daanu. Lu ma la waxoon, lu ma la waxoon, da ko door mu daanu. À la droite la ko door mu kaaw. Ne woon naa la xale yi xeex bi ñuy xeex jaarul yoon, parce que booy xool amuñu garde et puis ni ñuy xeexee baaxul. Waay waay, waaw, Garmi ngi noonu ndeysaan, bëree fawum góor la waaye ku daanu rus. Ah oui, mi ngi ànd ak Pàccam. Voilà, maa ngi ak l'enfant noir, le grand champion, l'enfant noir di xale bu garaaw. Mais seen léegi sànq l'enfant noir moo dóor Garmi mu daanu. Mais l'enfant, maa lay nuyu.
Waaw grand, maa ngi lay bëggee.
Mais avant tout, kan mooy sa boxe, kan mooy sa boxe, sa coach?
Non, sama coach, non, amaguma coach de.
Amoo coach boxe?
Non, amaguma ko de.
Mais yow mais amagul coach boxe def lii.
Ah, gis nga ko de, loxo yi ñoo neex rek.
Entraînement rek.
Loxo yi ñoo neex rek.
Ah bon?
Waaw. Loolu la de.
Mais ñàkkul mas nga bëre arène.
Non, arène mosuma ko bëre, mais dama mosa dem fale ñoom jaxaw, dem foofu bëre door.
Jaxaw si.
Waaw. Waaw, dem naa foofu ñaari yoon, ñetti yoon. Waaw. Waaw.
Mais xamoon nga ki nga doon bëre léegi, xamoon nga ko?
Non, xaw ma ko de. Non, xaw ma ko de.
Mais door mu daanu nga indi woon wala bëre?
Ah?
Lan nga indi woon, door mu daanu am bëre?
Man bëre laa indi woon. Mais moo indi door. Pare man tamit waaw ma door.
Nga door mu daanu.
Waaw, ma door ko mu daanu.
Léegi la wax promoteur bi pour en cas bu la bëggee tëggaat.
Ah, promoteur bi xanaa di ko ziar rek, di ko ñaanal Yàlla. Waaw, pour affaire bi gën a kii daal.
Mais bëgg andi combat.
Waaw, bëggaat naa beneen combat moom.
Ok.
Waaw.
Looy wax supporter yi?
Supporter yi kay bëggee bëggee rek. Waaw, di leen bëggee rek, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan. Waaw, ak sama grand bu baax Lamine Sarr, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, ñoom Père Kambel ak ñoom Baye As bu toogoon fii léegi. Waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama gars yi ñëpp, bàyyi ma kenn, ñëpp laay ziare. Waaw.
Merci beaucoup.
Ok, merci grand.
Voilà, ñu ngi ci troisième combat door yi. Attention, Mamady Ndiaye borom ngemb la weex li, Caatu Malicounda moo ñu woon gannaaw, moo ngemboo ngemb lu xonq li. Mu nekk ñaari xale yu am taxawaay. Mamady Ndiaye mi ngi teg bi, attention, door na ko arrêt. Caat bu Malicounda, Caat bu Malicounda, attention, gauche bu garaaw la yore. Ah oui, Caat bu Malicounda dugal na gauche léegi. Xam nga ñaari mbër yi, attention, ku ci nekk Caatu Malicounda mi ngi teg pied gauche, Mamady Ndiaye jiital pied droite. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo ci kaw. Moo tax gis nga Mamady Ndiaye il faut mu fermer garde bi, bu ko deful day am problème. Ndax sànq gis nga Caatu Ndaayaan dugal na ko arrêt gauche léegi, mais yëgu ko. Loolu moo lay wan ne xale yi taxawaay bi baax na, rafet na, mais war nañu gën a respecter garde bi. Lu am solo la. Mamady Ndiaye dagg na lewtoo bi, mi ngi déplacé wu. Caatu Ndaayaan waaw mi ngi ne teg, mais Caatu, attention, gis nga Caatu yor na génnaat. Caatu Ndaayaan dafa yor nu léegi génnaat. Waaw way, tey nekk le 9 janvier 2022, ñu ànd ci ak Moussa Loss Production, doomu ndeyu la B52. Attention, ñaari mbër jàpp nañu. Oh, Mama door na, Caatu Ndaayaan fayu na. Waaw, ñaari mbëru arène lañu, moo tax xeex bi neex. Mamady Ndiaye déplacé wu na. Caatu Ndaayaan dafa jekk ci néew doole, mais dafa am doole. Waaw, Caatu Ndaayaan ak Mamady Ndiaye, ñaari mbër yaa ngi lewtoo ci kaw di ko benn bennal. Waaw way, tey nekk le 9 janvier 2022, Moussa Loss moo ñu fi woo tey, doomu la B52 de Mbour, Serigne Dia Bombardier. Encore ñu koy félicité moom Bombardier ci ndam li mu jógee ci digganteem ak Balla Gaye 2. Attention, Mamadou Ndiaye dem na, Mamadou Ndiaye dem na, LK bu Ndaayaan jàpp na ko, LK bu Ndaayaan jàpp na ko. Waa gis nga LK génn na loxo bi door na, mais LK mbaru arène la. Ah oui, LK bu Ndaayaan mi, mais xale bu garaaw la. Gis nga dafa jàpp génn loxo bi. Mamadou Ndiaye am na ngemb, LK bu Ndaayaan dafa am ngemb ba noppi di dóor. Gis nga, gis nga seen, nee naa la LK bu Ndaayaan moo gën a waane, LK bu Ndaayaan moo gën a waane, moo ñu wan gannaaw, mooy borom ngemb lu xonq li. Parce que bëre bul fàttali song moo ko jeexal. Waaw, song moo jeexal bëre. Gis nga, gis nga Mamadou Ndiaye loxo baa nga ci kaw. LK bu Ndaayaan moo gën a nekk position bu baax. LK bu Ndaayaan moo gën a nekk position bu baax. Waaw, ñaari mbër yaa ngi bëre. LK bu Ndaayaan gis nga da koo bëgg a manœuvrer pour mu déséquilibrer, loolu la bëgg. Ah oui, dafa bëgg mu déséquilibrer pour mu oyof. Gis nga LK moo gën a jàpp, LK bu Ndaayaan moo gën a jàpp. Way, LK bu Ndaayaan wala Caatu Ndaayaan, Caatu Malicounda. Waaw, LK bu Ndaayaan maa ngi koy juumee, Di ko ooyee waaw caat laa war a wax ndeysaan. Waaw, caat bu Ndaayaan mooy borom ngemb lu xonq li. Caatu Malicounda. Waaw boog Caatu Malicounda boog. Merci beaucoup Assane Gueye. Waaw, Mamady Ndiaye mi ngi jàpp ne tekk di ko déglu. Mamady Ndiaye mi ngi ne tekk di ko déglu. Gis nga Caatu Ndaayaan, Caatu Malicounda. Caatu Malicounda jàpp na jàpp bu dëgër, waaye ba léegi dara amagul. Ba léegi dara amagul. Waaw, Mamady door na, door na génnaat léegi. Yéen a ngi seetaan 24 Média, muy site bi xew ci jamono. Away Mamady mi ngi door, Mamady mi ngi door. Caatu Malicounda lonku na ca xabal bu léegi, mais gis nga li ma lay wax léegi rek, Caatu Malicounda moo gën a waane. Waaw, moo gën a waane, dafa bëgg a bëre ci kaw bëre Mamady Ndiaye. Waaw, loolu bërekat moo koy def. Dafa bëgg a bëre ci kaw bëre Mamady Ndiaye moom Caatu Malicounda. Mamady Ndiaye moo ñu féetee ndeyjoor, Caatu Malicounda moo ñu féetee càmmoñ. Ba léegi dara amagul. Fii mu nekk ñaari mbër yi dañoo tëj bëre bi. Waaw, bu kii amee ngemb, kii am ngemb, ñu jàppoo dégloo, loolu day yeew bëre. Fii nag bu amoon ku rëcc loxoom rek du dóor, buntu mën na feeñ. Waaw, ndax xam nga ay dóor day wàññi xam-xam, ay dóor day wàññi xam-xam. Caatu Malicounda mu ngi koy manœuvrer. Waaw, da koy gësam, loolu la bëgg. Waaw, ñaari mbër yaa ngi ne tekk di déglante. Ñaari mbër yi arbitre atte na. Waaw, sifflet ba dal na. Caatu Malicounda moo ñëwoon gannaaw. Mamady Ndiaye mooy borom ngemb la weex li. Waaw, dañu demoon léegi mi-temps mais ñëwaat nañu. Ah, gis nga dafa mel ne ñaari mbër yi dañu changé stratégie, dañu changé stratégie. Waaw, gis nga Caatu Malicounda ni muy daggee lewtoo bi. Gis nga Caatu ni muy daggee lewtoo bi. Waaw, kooku Alpha li moo ko indi. Alpha le grand technicien. Waaw, moo indi Caatu Malicounda. Mamady Ndiaye, gis nga Mama dem na, attention, Caatu Malicounda jàpp na ko, Mama teq na ko, waaye dara amagul. Mamady mu ngi koy déplacé, Mamady Ndiaye mu ngi koy déplacé. Ah way, gis nga Mamady, attention. Waaw, ñaari xale yaa ngi jargandalu, Caatu Malicounda ak Mamady Ndiaye. Mamady Ndiaye écurie Mbour Géej, écurie assurance la nekk ndeysaan. Oh waaw, li xale yi bëree bari na, li ñu joxe ci énergie bari na. Waaw, bëre mënta ànd ak wax. Mamady, bëreel te bàyyi wax ji, bëreel te bàyyi wax ji. Waaw, Mamady tibb na suuf raxasoo ko, dafa mel ne Caatu Malicounda dafa diw. Waaw, dafa mel ne dafa niin. Moo tax léegi gis nga Mamady léegi tibb na suuf raxasoo ko. Waaw, ñaari mbër yaa ngi jàppante, ñaari mbër yaa ngi jàppante. Waaw, ñaari mbër yaa ngi jàppante. Mamady Ndiaye ak Caatu Malicounda ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi jàppante, jàppante bu dip. Waaw, ñu ngi jàppante ñoom ñaar, jàppante bu dip bu am dégloo. Waaw way, c'est normal ndax ñu bëre. Bu avertissement yi takkarnaase rek la ñu bëre. Way, bu avertissement yi takkarnaase rek ñu bëre.
Xam nga mbër bëggul ku laal xaalisam.
Waaw, damay wax ne gars yi wàññeeku leen ci géew waay.
Ñaari mbër yi ndeysaan.
Mais
Attention, Mamadou Ndiaye dem na gàddu tànk bi, bàyyiwaat na ko.
Wàññeeku leen ci.
Waaye gis waaye xale bee mën a songo waay. Oh.
Ñu ngi may wax ne ma.
Waaw, Mamady mën a songo waay.
Dégol di papaay Boy Niang.
Mbër boo koy songo waru laa yëg.
Mu ngi ci stade bi, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam.
Mbër ndeysaan boo koy songu waru ko yëg.
Tudd ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang bi bàyyi Cheikh Niang.
Ba léegi dara amagul.
Dégol ku ko tudd tudd Mansour Diop.
Caatu Malicounda moo ñu wan gannaaw.
Mi Mansour Ko bi tuddee boppam tey. Dégol moomu def na cinq.
Waaw way, écurie Malicounda la nekk.
Kon tey bu fi àndee ak doomam.
Mamady Ndiaye écurie assurance la nekk ndeysaan.
Maa xam na li may wax. Dégol ku ko tudd itam tudd Boy Diouf sama xarit ba.
Ndeysaan.
Daanaka lu mag loolu xam ne mu bëri na champion yëpp ñu mu tolloo jamono. Ñu ngi lay jox.
Ba léegi dara amagul. Jàppante bi yàgg na.
Yow ki ñu indi muy Boy Niang.
Jàppante bi yàgg na. Mamady Ndiaye, Caatu Malicounda.
Waaye damay wax la samedi bii ñu jëm.
Mamady Ndiaye, Caatu Malicounda.
Waa Ndiambour production. Ñoom ñoo fi war a ñëw.
Ah oui, dara amagul ba léegi.
Ñoom Lamine Kane, ñoom Laat, ñoom Gora.
Dara amagul.
Allo, allo. Di combat bu doy waar.
Oh là là, match nul. Voilà, ñoo ngi wàcc ci combat Dorim ndeysaan. Voilà, LK bu Ndayane mooy borom rasta yi ndeysaan. Kor Mari moom la ñu jàkkaar lool. Monsieur l'arbitre mi ngi wax ak ñoom ndeysaan. Arbitre sifflé na. Monsieur l'arbitre sifflé na. LK bu Ndayane moo ñu wan gannaaw. Kor Mari ndeysaan moom moo tent bopp bi. Waaw, dañoo aj lewtoo bi ca kaw. Dañoo aj lewtoo bi ca kaw. Attention, Kor Mari cokkaas na. Attention, LK bu Ndayane mépp na léegi waaye demul. Ah oui, ñaari mbër yaa nga lewtoo. Attention, LK dem na. LK dem na waaye taxawaat na. Ah, gis nga LK mi ngi mépp ndeysaan. Waaye Kor Mari nga ne tekk di ko déglu. Waaw, Kor Mari nga ne tekk di ko déglu. Kor Mari nag moom moo ëpp doole ci yaram. Wala boog Kor Mari moo ëpp yaram. Waaye est-ce que moo ëpp doole? Attention, oh, LK bu Ndayane dem na, xeex nañu. Kor Mari fayu na, takk na ko, takk na ko. Lan mooy am?
Da koy daan wala du ko daan? Oh. Ah way, Kor Mari, Kor Mari takk na ko, fam ko àgg sori na. Kor Mari fam ko àgg sori na. Oh. Kor Mari fa mu àgg LK bu Ndaayaan sori na. Caxabal bi daan na ko, daan na ko, daan na ko jël bu rëy waay. Oh, Kor Mari waay. Waa fair play. Ndeysaan mu ngi koy yëkkati. Waaw, loolu mooy sport. Loolu mooy sport. Waaw, dañoo bëre ci fair play ma ndeysaan. Dañoo bëre ci fair play ma ndeysaan. Voilà, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf waa 24 Média seen, encore merci beaucoup. Mais maa ngi toog ak parrain du jour muy Mansour Diop numéro 2. Kii nag nekk doomu ndeyu le B52 de Mbour, Serigne Dia Bombardier. Mais avant tout dama ko jox mu nuyoo, su ko defee ba soog waxtaan bi mais.
Maa ngi lay fay Ndiomb.
Avant tout ma lay wax félicitation ci combat bi nga xam ne moom ngeen jóge barki démb le 1er janvier, drapeau El Hadj Mansour Mbaye. Ma lay wax félicitation.
Waaw, merci beaucoup. Ñu bokk ak yow victoire bi te xam ne bokk victoire waa Mbour yëpp.
Fii
Ñu kontaan ci waa Mbour bu baax.
Ok, tey lu waral ñëw bi tey ñu bëggoon ko xam sa diggante ak Moussa Loss lii nag nekk deuxième édition, lu waral teewaay bi?
Waaw, Moussa Loss ñëw B52 ma ñëw
Musuñoo waxante ñaaw, musul am ci àdduna. Loolu mooy ànd. Maa ngi gërëm ñëpp di sant di gërëm Pape Abdou Bakhoum, mu ngi nële ci kaw heure bii daaw dama ko war.
boole ma ñu waxtaan moom ay déglu ay conseil waxtaan ak koy dugg. Kon bu jëlee bis ne ma yow laa ko tuddee, dama ciy kontaan bu baax a baax a baax. Te xam ne nit bu fekkee da nga ko def référence, mu dem ba am bis ne yow laa koy tuddee, kon ça veut dire que fi mu li ngay xool ci moom, moom mi nga gis ci yow. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Tey nga bëre ba tekki sa ngemb, mais terewul bàyyi woo làmb, yaa ngi partage sa xam-xam ak ñi nga xam ne ñooy amateurs yi. Yaakaar naa ne Mansour Diop numéro 2 ku ko jël jox ko bés juumoo.
Waaw, parce que fii nii bëri naa fi ba tey, làmb mooy demee noonu. Nit ku nekk da nga fexe ba boo jaaree ci mbir fexeel mu rafet. Waaw, ñu ngi ci kontaan bu baax di encourager booy di leen wax ni lépp lu ñuy def rek nañ ci boole fulla ak fayda, te xam ni lépp looy dugg te boole woo ci fulla ak fayda doo ci gis njariñ. Waaw, loolu moo jëm solo.
Série Bébé Rose, tey nga def ba mu normal tey.
Waaw, Bébé Rose a ngi nii.
Waaw, jëlal ma Bébé Rose waay.
Maa ngi nii sooy woo ngi ne. Waaw, aw buuru këram mu ne togg ceeb.
Ndeysaan. Mais bébé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Voilà, tey sa borom kër ñu jox ko bés tey, mu nekk bés boo xam ne bés bu mag la, nga ànd ak délégation bu riche tey ñëw tey, loo yëg tey?
Ah, contentement rek la ñu yëg, kontaan nañ bu baax ndax Moussa moom daf ñoo boole ci boppam. Kontaan nañ torop sax, di ko remercier, di ko wax ne daal saa su nekk ñu ngi ci ginnaawam.
Mais est-ce que fii ngeen di yem ak Moussa Loss Production?
Ah non, même pas. Édition ay édition édition lañ bëgg. Sa làmb moom dafa bokk ci ñun. Ku xam Mansour Diop numéro 2 xam ne dafa bokk ci làmb. Kon donc lii nii lu war la, lu war a mën a nekk la, te dañ cee kontaan torop. Kontaan nañ ci bu baax.
Mais tey zo fi mu génn tey xanaa yaa fi jaar.
Waaw, fii moom macha Allah. Waaw, maa fi jaar.
Champion, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Njomb.
Tey nga ànd ak sa xarit, sa doomu ndey.
Waaw, sama doomu ndey nag, xam nga bisam sama bis la. Moo tax tey waa tarixa bi yëpp ñu ngi ci ginnaaw. Li sama ginnaaw yëpp tey jii moom lañ bungee. Ak soxnaam su ñaawal see ànd ak doomu ndeyam Soye bu Diop, madame Diop, ku soxna Koura fa tabarakallah. Kon bu tey boo gisee délégation bi nga xam ne bés bi fonk nañ ko lool. Bés bu ñu fonk la, ndaxte nag ki la bëgg rek moom moo lay jox bés bu toll nii muy Moussa. Kon Moussa, kon ñu ngi koy fay, ñu ngi koy gërëm bu baax. Di wax ni moom wax dëgg si Yàlla li ñu lebal mënuñu koo fay. Kon nag bés bi nii rek la mën a demee. Ñu boole la ñu am ak lu ñu amul yëpp ñëw jëmal bés bi incha Allah. Jaajëf sama waa ji.
Voilà, merci beaucoup. Maa ngi ak madame la Kayor, muy soxna Sohaibou. Tey nag mu ànd ak Mansour Chérim. Xam nga Mansour bu ñu ko jëlee jox ko bés bi, jabaru Mansour, jabaru Soy ànd ak Soy ñëwal Mansour, yaakaar naa ne dañoo delloo mbatt ca ndaa la. Waaw, soxna si, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di leen sant, di leen gërëm bu baax ci teewaay bi. Ñëw nag di accompagner sama càmmiñ, sama chéri. Waaw, di ko gërëm, di ko sant, di ko wax rek bis bi jommu ko. Moom lu ñu ko defal lu nekk jommu ko, mérité na ko. Na Yàlla dañ ko teewee ay at yu baree baree bare bare bare. Di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko soxnaam ñu soog lool na asamaan ak suuf. Merci beaucoup.
Tey nag ngeen def délégation bu dëgër, nga ñëw ànd ak sa chéri koko, ànd ak sa xarit. Yaakaar naa ne bés bi cofoo ko.
Waaw, cofuma ko moom, sama bésu càmmiñ la, cofuma ko. Waaw, sama bésu càmmiñ la, cofuma ko, ndax daf maa faale, safoo ma, may ma cër. Man mi maa la may ma njëkkee nag, may ñëw nag di accompagner ko rek ci bis bi.
Tey bés bi loo jël tey contentement bu rëy rëy.
Waaw, kontaan naa trop ci bis bi.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf waa 24 média. Maa ngi ak suma grand Moussa Loss, Loss Production. Tey nag mu nekk deuxième édition. Moussa nag ku ko xam xam ko ci digganteem ak le B52 de Mbour, Serigne Dia Bombardier. Kii moo ànd ak moom ba mu dégg roi des arènes. Kii moo ko yóbbu woon le 1er janvier digganteem ak Balla Gaye 2, mu daan ko jël bu rëy, mu nekkoon drapeau El Hadj Mansour Mbaye. Moussa, maa lay nuyu.
Waa mon frère, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu àq, di la baal àq, di nuyu waa Mbour yëpp, di leen ziar, di leen delloo seen wàccuwaay.
Avant tout ma lay wax félicitation ci victoire bu rëy bi nga am ci diggante Bombardier Balla Gaye 2.
Merci beaucoup, merci, di leen ko delloo yéen ñëpp, di leen delloo njukkal, di leen wax ne victoire du man maa ko moom, victoire bi yéen yéen a ko moom, yéen waa Mbour, parce que yéen yéenay Mbour. Waaw, di wax ne nag waa Mbour yëpp waxoon naa leen victoire Pape Dia lañ ko tuddee. Pape Dia moom moom victoire parce que moom moom victoire daal sama waa ji ci gàttal. Waaw, mbir la moom moom mbir.
Seen Moussa ñu gis ko ci YouTube bi, gis ko barki Dembo Ndiaye, yàggul dara te kenn xamewu ko wax, ay jëfam moo ëpp waxam, mais dafa mel ne Moussa dafa am lu mu téye woon avant combat bi.
Waaw, li ma téye woon loolu xañ na Mbour yëpp laa waxal ci li ma jàpp. Mooy ñun li ma ko waxee woon ci interview, dama ne ñun duñu ay Maliens, ñun on est des Mbour waa, on est des Sénégalais. Carte d'identité bi ñu yor ñoom, ñun moom la ñu yor. Maanaam dafa am lu bëree bëri lu tënku ci làmb ji te du tay rek, dafa yàgg di am. Ñu ne bu ñu waxee ñu ne nañ muñ, nañ muñ, mais muñ dafa am fa am bu fa tolloo day laaj nag nga wax sa bopp. Damaa tolloon ci nag wax li nga xamante ne moo ñu metti, loolu woon rek, mais du woon xuloo, du xeex, xasuma kenn, ŋàññu ma kenn, mais damaa wax li nga xamante ne dañ koy dund te mu mën a ñàkk, waaw.
Ok, ñu gis daaw nga def première journée, ren deuxième journée bi drapeau Moustapha Diop, drapeau première dame.
Waaw, c'est normal parce que normalement heure war na fekk ñu nekk suñu quatrième ou cinquième journée, mais ku ne xam na li tënkoon mbir mi mooy feebar bi fi jaar. Voilà, donc ñii ma tuddee drapeau yi samay nit lañ. Mansour Diop mii nii sama nit la. Moustapha Gueye mi ma tuddee benn drapeau bi sama mag la. Waaw, di wax ne rek yëf yi Mbuur la, dama bëgg waa Mbuur yëpp ñu ànd jàppalante. Di woo sama mbokku promoteurs yi, di leen wax ne man pare naa pour tàllal ñëpp loxo, ku ci bëgg ñëw ñu ànd liggéey, man pare naa pour man liggéey rek moo ma ñor, waaw.
Voilà, merci beaucoup.
Jërëjëf mon frère, merci.
Voilà, merci beaucoup, jërëjëf seen 24 média. Maa ngi lay siyaar bu baax di kontaan ci yow, mais maa ngi ak parrain du jour Moustapha Guèye. Nga xam ne daaw Moussa dafa ñëw ak première journée, ren nag mu def njeexaat foofa rek doom indiwaat ko, mu indi délégation bu doy waar. Moustapha, maa lay nuyu.
Waa ñëpp di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal sunu borom mu guddal sa fan. Seen télé bi Yàlla dem ba nekk télé international. Ñëpp nag ñu ne dañoo am kontante depuis première édition. Moussa Loss jël lu tonni drapeau jox ma ko maag sama mag Pape Gueye Doudou Diarra ak ministre Omar Youm. Ren mu delloowaat fa loxoom, te alal taxul mu tudde ma làmb ji, taar taxul, juddu taxul, day sama rak mu def ma mag, magoo ma di ko waxe, di ko doxe, di ko dunde. Lii rek firnde la. Kon bu ma ñaanalee Moussa, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moo xam li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Di gërëm ñi ma àndal ñëw ci bis bi, muy Ilimaan sama doomu ndey ak Ousmane Cissé doomu Pa Cissé.
Parce que man lépp lu may def ci loxol Pa Cissé lay jaar, moo may délégué, moo may aw yoon. Bu loolu passé, maa ngi gërëm sama magu bopp, ñu ko wax Pape Abdou Bakhoum. Tey bu ma nekkee transporteur, ci loxoom la ko Yàlla jaarale ba tax tey man nekk transporteur. Kon lu ma lekk ci oto rek, maa ngi ko ciy gërëm, di ko ci sant. Mu ngi ni toog sama wet, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Métier mi mu opté muy oto, Yàlla na ko ci Yàlla suturaal, Yàlla defal ko tawféex. Dama bëgg nag àdduna nañu bàyyi ñaar ñu ànd. 2002 la ma lebal oto, 2002 ak léegi ñaata la? 18 ans. Kon hasard amul. Nañu bàyyi diggante man ak Alaaji Baaxum. Sama mag la, parce que yëkkati teraanga lebal la, sa mag la, te sonalu ma, bundu xataalu ma. Oto boobu mu ma joxoon tey, su ma ci bëggoon 5 millions du fanaan sama loxo. 18 ans ku ko yor oto xawma 20 ans.
Du ñaari fan, du juróomi weer.
Kon hasard amul. Nañu bàyyi weer ci benn fan. Baaxum sama mag la, wax naa ko fu ne, sama mag la. Nañu bàyyi sama diggante ak Baaxum. Man de lépp loo xam ne dégg ko ci sama gémmiñ, ma jàkkaarloo ak moom, génn ko wax ko ko bu mu ko dégg. Man nit ñëw la ñëw ci man ne ma Moustapha Bakhoum nangam, xam naa ko. Taalibe Sëñ Tuubaa la, du dund lu dul ñaxam, du dund lu dul ñaxam, xam naa ko bu baax. Kon Bakhoum, maa ngi lay ñaanal sunu borom, Yàlla na Yàlla suturaal, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Moussa nag lii muy def tàmbali la, kenn gisagul Moussa. Kon man damay ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam, yokku wéram. Fu ñuy dégg promoteur yi mag dinañ ko fa dégg, parce que damaa toog ay waajuram gërëm ko bu góor, ma toog waajuram bu jigéen gërëm ko. Kon Moussa lu mu am rek amul hasard. Digganteem ak Bombardier nag dinaa ci wax tey, dafa yàgg, ko xamul xamul. Moussa dégg na lu ne ci Bombardier, mais mu téye tëba ba Bombardier perte roi des arènes. Moussa tey Bombardier ne ko: Moussa, koroon dama koy téyewaat. Moussa ne ko: yaa ko waxal sa bopp de, boo amee yaqin gi, am gëm-gëm bi, man boo gestoo seen ma. Moussa jàpp tëba ba Bombardier jëlaat roi des arènes. Ren nag combat bii mu bëre passé, Moussa ñaari casquette la doon bëre: casquette digganteem ak Bombardier ak casquette sunu mag Pape Dia mi ko xam ne moo sosoon ci Bombardier, di kilifaam, di léppam. Yàlla yër, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Marqué na empreinte am digganteem ak rakkam, digganteem ak waa këram. Bombardier nag daw ci dara. Bi mu Pape bi mu tëddee, Bombardier boo doon alal lay tax Pape Dia jóg, jóg na, mais Yàlla bu soxlaa ko soxla ñàkk. Yàlla yegg see ki mbiram mu gëm ko, jooy na nag, parce que gestu sa élément gisatoo ko, naqari. Ñu ni Moussa kay ñëwal taxaw tànki Pape Dia. Kon Moussa gàcce ngaalaama, gàcce ngaalaama Moussa. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bombardier, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Victoire bi mu am, Yàlla na ko jik.
Mois de mars, Bombardier war a demaat arène nationale digganteem ak Eumeu Sène, mu nekkaat combat boo xam ne combat bu doy waar la.
Combat boobu li may dénk Bombardier mooy na toog ci tànkam rek. Lii rek mooy wax ji. Na toog ci tànkam. Bombardier amatul lu muy prouvé. Na toog ci tànkam, bañ a mbaam daw wuti mbër. Comme ne ci ciix di nga xam ne jàpp na la te ko encaissé koom di nga tal leneen. Loolu daal laa koy dénk. Sama frère la, parce que man ku xaritoog Moussa Loos, bëgg Moussa Loos, man dama lay bëgg, parce que Moussa moom a jëkk a sagal Mbour nag drapeau. Loolu histoire da koo bind, du dañ. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla jàmm. Élection yi ñu dugg, ñi xëccoo maire yi nañu am dal. Yàlla pare na, te ñu ñëpp doomi Mbour lañ, ñëpp a bëgg, mais Yàlla kenn lay jox. Nañ ko def ci jàmm, def ko ci salaam. Lii bu jeexee, ñooy daje ci dëj yi, ñooy daje ci ngente yi, ñooy daje fu ne. Histoire amul njariñ, wax lu ñaaw ci deru nit amul njariñ, yàq deru nit amul njariñ. Nañu ànd, Yàlla pare na. Ku nekk mën nga xëccoo, mais Yàlla pare na, borom kun pare na. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, Yàlla dafa leen jàmm. Ah, ki Yàlla tudd ne kii moo gën ci dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla jox. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf seen, jërëjëf 24 Média. Maa ngi ak champion bu mag, Boy Ngaay, l'enfant chéri de Mbour. Boy Ngaay, maa lay nuyu.
Ah, maa ngi lay ziar Njomb, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu tey ñu daje ci bis bi, di nuyu waa Mbour yëpp.
Waaw, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp.
Mu jóge ci combat bu rëy digganteem ak Général Diouf. Fii la ko daanee, fii daan ko jël bu rëy. Boobaak léegi nag génnul wax, mais Boy Ngaye da ngaa la loolu wala?
Waaw, nekkaat ci entraînement yi, nekkaat ci bagage yi, di préparer wu pour leneen rek. Boobaak léegi yaakaar naa defagul benn sortie pour mën a yaatal wax, mais nag Yàlla baax na quoi, ñoo ngi ci affaire yi, ñoo ngi ci affaire yi.
Daan nga Général Diouf, fan la Boy Ngaye jëm ak lu mu bëgg?
Waaw, mais xam nga lamb la te ay xale lañu. Suñu lamb mën naa ni day door a commencé, mais ñun suñu sañoon, man sama mébét, dañuy indil ay mbër yoo xamante ni si dëkkuñu Mbuur, ñu jëflante ak ñoom. Ñun loolu mooy suñu mébét quoi ci làmb. Waaw, parce que mën naa ni fii Mbuur suñu adversaire kenn mënta bëre ak sa morom yëpp, mais bëre nañ fi ak ñu bëri. Kon suñu sañoon dañuy indil ñeneen ñoo xam ne dëkkuñu Mbuur, ñu jëflante ak ñoom fii. Waaw, loolu daal mooy suñu mébét, foofu lañ bëgg a jëm.
Mais dañu gis Général Diouf, ñu bari ne musul daanu Mbour. En tant que Boy Ngaye le grand champion, daan ko jël boo xam ne ci ay seconde la, te boobaak léegi génnoo, waxoo, jëloo affaire bi ak succès quoi.
Waaw, mais parce que ay xale lañu, xooluñu ci succès, xooluñu ci dara, dañuy liggéey. Li def suñu kanam moo ëpp fuuf. Ñoo ngi ci entraînement yi, samedi ak dimanche dañ koy entraînement, ñoo ngi ci entraînement yi, amul lu ñuy bàyyi. Kon nag yaakaar naa loolu jaragul wax, parce que dafa des lu bëree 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 bëri. Waaw, d'accord, général daan nañu ko, daan nañ ku dul général, mais ñi suñu kanam ñoo gën a diis sax, ñu ngi leen di waajal, incha Allah, ñu ngi leen di waajal bu baax a baax. Waaw, ñu ngi gërëm nag ki taxawal bis bi tey muy Moussa Loss, di suñu mag, di ñuy jàppale guddi, di ñuy jàppale bëccëg. Ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla réussite totale.
Allez, merci beaucoup.
Waaw, jaar nañ, jaajëf.
Voilà, ñoo ngi ci beneen combat door bi. Ñaari mbër ku nekk am na avertissement. Lento moo ñëwoon gannaaw. Tiki 2 mi ngi nekk écurie Pakala, moom moo takk fas gi ci bopp bi weex, ci bopp bi ndeysaan. Ah way, monsieur arbitre mi ngi leen di wax li lamb nangu ak li lamb tere. Tey nekk 9 janvier 2022. Coup de sifflet ba dal na. Attention, Tiki 2 ak Lento, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Ah way, Lento dugal na léegi benn. Attention, dugal na arrêt droite léegi. Ah way, Tiki 2, Tiki 2 ak Lento. Waaw way, jël na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Ah way, Tiki 2 daan na ko, Tiki 2 daan na ko, Tiki 2 daan na ko. Waaw, daan na ko jël bu rëy waay. Waaw, daan na ko. Tiki 2 daan na ko. Tiki 2 écurie Pakala daan na Lento ndeysaan, daan na Lento. Waaw, ñi ànd ak Lento amuñu sago, ñi ànd ak Lento amuñu sago ndeysaan. Waaw way, jërëjëf, jërëjëf waa 24 Média. Seen maa ngi lay nuyu. Maa ngi toog ak le grand champion, le grand Jules Boussali. Waaw, le tigre de la Petite Côte, maa ko tuddee boobu tur. Mu nekk ndaanaan bu mag a mag. Grand combat tey bii ñuy bëree, affronté na ak kenn ki muy Pakala Junior. Mais Jules, maa ngi lay nuyu.
Ñoom ñu ngi lay fay. Salaamaaleykum 24 Média, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokk Mbour yëpp, di nuyu askanu Mbour, Saly, Petite Côte bi yëpp ñu ngi leen nuyu.
Mais avant ñu dugg ci combat bi, Jules bu Saly, mais Jules ci lu mu nekk?
Waaw, Jules bu Saly mu ngi Saly rek si ay entraînement am, di xaar bés bu rafet mu ñëw tooyal ngembam.
LK, on se prépare, LK.
Man xama organisateur nga, xama CDG nga far, xama CRG, waaye daal lamb bu la amutoon daf lay créé. Les arbitres ñi ngi leen di jërëjëfal. Sama.
Man rek laay jox sama kàddu, nuyu leen, jox ko Abdoul mu nuyu ma arbitre yëpp, parce que nag mi ngi doore ba léegi parce que Yàlla nañ ko commencé nii mu jeexee nii. Jërë ngeen jëf.